Baax bi Serigne Touba. Xoolal lii rek. Ah, dafa nga ne chrétien yi, billaahi, dañ naan musulman yi, mais chrétien yi kenn du ñoom ci mim réew. Cey. Waaleykum salaam. Ay wax, xoolal li may wax léegi laay tudd naan musulman yeeg chrétien, mais ndeke billaahi wallaahi chrétien yi kenn du yéen ci mim réew. Léegi laay wax seeni wax te saa su ne nga def ko ministre. Ah, yaa defati nii.
Yaa ko moom.
Ay waay, oo ma sa fay de. Barke yonent bi, mais na la Yàlla ji fay rek. Billaahi, Jésus Christa.
Amiin, kon maa ngi dem.
Ah, toogal, xaaral, xaaral, xaaral ndogu bi léegi, xaaral ndogu.
Bàyyi ma dem, bàyyi.
Billaay, chaque année nga def lii de. Waaw, mooy yoon, mais jàmm ci yow rek. Aka ñoo baax chrétien yi. Billaay, aka ñoo baax. Waaye sàllaaw sax, xaaral ma ñëw tey, ndax xam naa ne tey ndogu bi tey dana ala daw me. Billaahi.
Waaw, mais père, defal naa nga buntu bi.
Daa mel ni si wala laal de.
Si wala laal.
Ngalax.
Sàllaaw, kenn du Denis.
Denis, xam naa ne
Barke yonent bi. Chaque année mu def li mu daan def. Waaw.
Badou.
Saa su ne mu indil ma ngalax. Waaw, tey mu def loolu, ma koy rafetlu nag.
Ah.
Di ko rafetlu.
Kon ne
te chrétien yi kenn du ñoom.
Te tey ndogu bi dina neex de, tey ndogu bi tey dina neex de.
5 kilos. Soo 5 kilos.
Yomb de.
Dina neex waaye sàllaaw, may ma ñëw sa yeel yi, may ma jàll yow.
Waaw père, Mi ngi bëgg a ñaaw de.
May ma jàll sa yeel yu guddi yi, may ma ñëw.
Ndogu bi dina ala
Tey li ma liwul naar bi moo tax. Xam nga xamante nañ de. Père.
En tout cas daal.
Ah, bu ñu fàtte rek.
Waxuma loolu de. Ma ne daal zar sàllaaw galax gii.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Xaw ma pari foot, xaw ma pari naar. Waaye fan yee am na ku ñëw def fi bëre, ñëw ba ci sama douche bi yàqu ko. Yaa ngi dégg. Yow li may wax, yow sax xam nga ko.
Xam naa, xam naa.
Waaw kay.
Aja père.
Ay waxu ngalax, ay waxu ngalax.
Mu ngi ñaaw de, père.
Ay yow.
Dama ne yaram bi tey daa tàng de.
Mu ngi ñaaw de, père.
Ah père.
Na ñaaw. Ay yow, kenn du yàqaat sama douche bi.
Gars Paa bi.
Ay yow.
Père bi, ah père.
Looy wax paa bi ma lay waxal.
Ah ça yow sa bëri keroog sa bëri meeting bi defoon nii.
Saa yow da ngaa yabaate.
Ka lay waxal. Ah booy, bu ñu fontoo waaye. Ah. Yaa tax ba paa bi jël bii daal sax daan gas.
Lii de Yàlla rek ko mën. Ah, tiim si wa ngalax nii te mënoo cee sax jël mos wala nga naan. Lii Yàlla rek ko mën, suñu boroom rek sañ moo sañ lii. Cey, xoolal lii rek. Laay waaye xaaral ma kii nii ndax maanaam lii Yàlla. Xaaral ma ñëw léegi def yëfi mag. Waaw. Cey. Xaaral rek. Xoolal ma lii rek. Ah. Wallaahi man naa bàyyi ci réew de.
Am na la de. Wax na la dëgg nag, keroog fi nga daw nii booy. Gaa mi nga njëkkoon bu la téewoon.
Mooy Zal, dañ fa moroom waaye.
Baax na. Ah, yow santal Yàlla.
Paa bi day taxaw fii di wax lu leen neex, ngeen may.
Lu leen ñoo ànd dama teg suñu bët. Yow man paa bi
Ama ñëw moom foog ma wax ko boppam. Paa bi lu muy def nii da koy bàyyi.
Joxal paa bi respect, jox ko cër.
Da nga am Réew.
Jox ko cër booy. Bàyyi ko fii muy dof dof lu ay ngën di daw la fi def.
Père. Père, yow laay waxal, père. Waaw père.
Tere.
Waaw, yuux yi lan la?
Waaw père, moom fii toj waay.
Waaw, lu xew?
Xoolal père.
Waaw.
Waaw mais père. Père.
Père jaarul tënd. Père.
Maam siggi.
Baal wird bi.
Waaw, mais ni si woon ngalax bi.
Waaw man waaw père.
Maam siggil xool ma.
Père, li sikkim la wala moustache? Est-ce que tentu ko tamit?
Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Nangu leen ñaan, nangu leen ñaan.
Amiin.
Mais père, gis nga sa bopp.
Papis, Papis. Yow nee naa la ba sonn su may wérd, bàyyil ba ma pare.
Li ba nga pare.
Amal yar gone gii. Yow yaa ngi ma fekk ci wérd, bàyyi ma pare. Eh.
Waaw père, lii la la.
Lii lan?
Xaaral xaaral.
Trop kii gisul boppam muy wax nii.
Ngeen ma yàpp waa yéen.
Xaaral la yow père.
Mel ni ku make up nii.
Sigil, sigil, na sigil ba pare, sigil.
Sigil.
Yow gone gi looy def?
Taxawal, dañ lay wan ne sigil gi, sigil xool ñu.
Non, da nga koy def selfie.
Sigil.
Da nga koy selfie.
Na sigil xool ñu rek. Père, da nga woor yow. Da nga woor.
Waaw.
Lii la la. Ah, tent wala la.
Ngalax la, ngalax.
Nga lax nga.
Non, day def nii, tegal fii sa loxo.
Xanaa doo ko esati. Waa père.
Li koy TikTok la jëm.
Man